Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wassalaam ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Ixwatal iman, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, noo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu nim nu maye ñu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendale ci jàmmam noonu. Di ànd ak yéen ci dars fajir yi, mbokk jullit yi, di leen ziyaara ci bisu tabaski bi, di leen baalu àq, di leen baal àq, di ñaan sunu borom jalla jalaaluhu wa azza kamaalu, moom Yàlla nim ñu boolee ci àddina bi ñuy jëflante, bokk ci ay mbooloo di jàngalante sunu diine, yal nañu Yàlla dajale noonu ci aljanna firdaws ci keppaaru sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñun ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di ziyaara, di leen di wax taqabbalallahu minna wa minkum, yal na nu Yàlla nangul, nangul leen, di leen ndokkeel, di leen jégglu, di leen jéggal, di fedd li sunu kóllëre ak sunu cofeel ci yéen. Ngeen yëg ne dars yi ñuy def, liggéeyal sunu borom dong moo ñuy ci jubal, bëgg a dundal lislaam, bëgg a dundal sunna sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñi yëg ne àdduna dund gi lu mu yàgg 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 dafay jeex. Walaw ista alfa amin wa alfayni baadahu fala budda yawman tadxulul qabr. Mbokk jullit yi, ku mu doon ci ñun, buñ la boo dundoon 1000 at, ñu wisaat la yeneen 1000 at, muy 2000 at, 2000 at yi bu jeexee da ngay dugg bàmmeel. Looloo tax ñi yëg ne bàmmeel ku fa dugg, diine dong moo fay jëriñ, alal du fa jëriñ, am-am du fa jëriñ, dara du jëriñ ëllëg àllaaxira lu dul diine. Looloo tax ñu summeeku, takk sunu ndigg, laxasaayu, jéem a liggéeyal sunu diine jooju, sunu bakkan yépp, sunu dund ci liñ ko bëgg a jeexal mooy ci diine lislaam, ci liggéeyal Yàlla, ci liggéeyal sunna yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Looloo tax dars yi, looloo waral conférence yi, looloo waral dars fajar yi, moo waral bépp programme bu ñuy def ci WhatsApp bi ak ci YouTube bi ak ci sunu site internet bi tudd Al Afia. Yéwénal, leeralal jullit yi, jàngal leen ba ñu xam fu ñuy teg seen tànk, ndax kat mbir mi amaana la, kóllëre la bu Yàlla tabaraka wa taala siñente woon ak boroom xam-xam yi, ku am xam-xam tuuti. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne woon: balligu anni walaw aaya, jottali leen ma donte benn aaya ngeen mën. Te ñun wax dëgg Yàlla mokkal nañ lu ëpp benn aaya, même bu dee ñett sax mu ngi sunu bopp, même bu dee ñetti xadis mu ngi sunu bopp. Te yonent bi waxoon na ñu jottalil ko, loolu dong moo ñu dugal ci dars yi. Ñu bëgg dars yi ñun ñëpp, ñu gëm ko, jàpp ci, góor góorlu ci. Ñoo ngi leen di giñal ci Yàlla, duñ leen wax lu dul Yàlla ak yonent, duñ leen wax lu dul Yàlla akub yonentam, duñ leen wax leneen. Alquran ak sunna dong lan leen di wax. Loolu lañ xam, ci loolu lañ bëgg a dund, ci loolu lañ bëgg a dee. Moo tax ñuy feddali kóllëre ak cofeel képp ku nekk ci mbooloo yi, nekk ci groupe bi di déglu dars yi.
Di ñaan sunu borom, mooy borom am-am, mooy borom kàttan, mooy borom mën-mën. Moom Yàlla, yal na nu Yàlla taxawu, yal na nu Yàlla jàppale. Sunu mbooloo yi ak sunu groupe yi, yal na ko Yàlla def mbooloo alquran ak sunna. Yal nañu Yàlla def ay nitu sunna. Yal nañu Yàlla soril bidaa, soril ñu bokkaale, soril ñu farfarloo, soril ñu woote jëmale ci keneen ku dul Yàlla akub yonentam. Yàlla nañu Yàlla soril ñuy réeral jaam ñi, di leen wax loo xamante ne nekkul ci alquran, nekkul ci sunna. Yàlla nañu Yàlla musal ci loolu. Mbokk jullit yi, lu dul alquran ak sunna du dara. Lu dul alquran ak sunna loolu du dara. Alquran mooy waxi Yàlla, sunna mooy waxi Seydina Muhammad. Ñaar ñooñu dong ñoo fi nekk. Amul lu ñuy laaj ëllëg nit yawmal qiyaam lu dul ñaar yooyu. Loolu nag moo tax nu bëgg a góorgóorlu sunu kemtalaayal kàttan, jaayante ko ak sunu boroom, jéem a jàppalante ak jaami Yàlla yi, di jàngalante ak ñoom. Dars yi nekkul man kese maa koy def, man ak yéen maay wax, ngeen di déglu, di topp, di vérifier. Su ma juumee ngeen gàgganti ma, su ma fàttee ngeen fàttali ma, su ma waxee lu dul noonu ngeen tegaat ma ci yoon wi. Loolu moom mooy lislaam. Keroog ba Abubakar falo, wax juré jëmu wax mooy dama falu waaye nekkuma ku leen gën. Su ma jubalee ndokkeel leen ma, su ma dëngalee jubanti leen ma. Ku am doole ci yéen na yëg ne ku néew doole la, ku amul doole na yëg ne ku am kattan la. Képp ku fi jaay doole ba def loo warta def, danaa foqarti dëgg gi delloo ko ca ka ko moom. Ku néew doole ba yëg ne amoo ku la jooyal, man Abubakar maa ngi nii, boo ñëwee sa mbir rek lew. Lii mooy àndu diine, lii mooy àndu alquran, mooy àndu sunna. Mooy dañuy ànd di jàppalante ci sunu diine, di jàngalante. Xëy na ñëpp duñ mën a jàngale, waaye kenn dana jàngale, ñëpp déglu nag. Ñu xool waa ji li muy jàngale, li muy wax, ndax tegu na ci alquran ak sunna wala daf ko wàcc. Su ci tegoo, ñun ñëpp ñu daal di ànd ñaanal ko Yàlla. Bu ko teggee, ñu ne ko kat du fii. Mbokk yi, nañ góorgóorlu ci alquran ak sunna, ndax ëllëg a tax. Lu dul loolu danañ ko fi ne cugg bàyyi ko fi. Lu dul loolu kenn duñ ko laaj ëllëg. Suñu xamee ne lu dul loolu kenn duñ ko laaj ëllëg, kon danañ sonn ci liñ ñuy laaj. Mi ngi mel ne élève bu dal ci école rek, ñu koy bindal ay leçon yu xam ne yii la war a jàng, ci yii la war a compo, ci yii la war a def examen, mu bàyyi ko fa di jàng leneen. Suñ ko nee lii nag, muy wax, muy làkk ay darda ak ay ak ay ak ay, bàyyi fi leçon yi. Wallahi bu jouru compo jotee mu réccu, wallahi bu examen jotee foofoo gën a raw. Loolu moom mooy alquran ak sunna. Loolu lañ ñu indil pour ñu dund, loolu lañ ñu indil pour ñu xam ko, loolu lañ ñu indil pour ñu jàng ko. Suñ ko fi bàyyee topp leneen ba ëllëg, te lii lañ ñuy laaj, fekk ñun topp ñu ko woon, xamuñu ko woon, fu ñu jëm? Looloo tax dars yi ñu koy def xaaj par xaaj, jàngale li dagg ko, jàngale li dagg ko ba lépp jeex. Tey jii ñoo ngi woon ci tabaski. Tabaski xam ngeen ne 3 fan la, tey ak suba ak ginnaaw suba. Waaye tey dars bi li tax ñu def ko nii mooy jéem a fàttaliwaat nit ñi lan moo tax ñu sos mbooloo yi, lan moo tax ñu ubbi groupe yi, ana lan moo tax ñuy def waxtaan ci YouTube bi ak ci site internet bu mag bi nga xam ne waxtaan bu doomu aadama bëgg rek su demee foofu dina ko fa fekk. Di ñaan sunu borom, mbokk jullit yi, jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, borom màgg ki, borom kun fayakun, borom na am mu am, borom ki nga xam ne mooy jàppandal mbir yëpp. Yal na Yàlla jàppale sunu mbir, yal na ko Yàlla yéwénal ñun ñëpp, ñiy wax ak ñiy déglu, ñun ñëpp yal na nu Yàlla fay. Ñu ñaanaat sunu ñaan gi rek, yal na nu Yàlla boole ci keppaaru yonent Yàlla Muhammad, ñu nekk ay soppeem, nekk ay xorit, ay xaritam, nekk ci saxaabaam yi comme saxaabaam yi ko waroon doon ko liggéeyal. Yal na ñu Yàlla boole ànd ak ñooñu ñëpp Ñu nekk ci wetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci arjanna firdaws. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.